Au moins de programme, qu'il vraiment nous parle de vision, de gis-gis, de yeneen ak yeneen yoo xamante ne lu amal njëriñ réew mi, mais pas ay affaire u diw buñ ma laalee duñ ma kii, suñ ma tooñee damay kii, suñ ma liwee su ma laawee. C'est pas important quoi à la fin.
Exactement.
Te li muy yàq mooy bëri. Parce que da ngay gis élection bi ni mu war a neexee, convoi yi génn, li président waxoon keroog, c'est des moments de fête.
Vraiment.
Au lieu ñu def ko loolu ci mbirum dóor dàqee lañ ko bëgg a def ak mbirum taal ay lii, c'est amul benn sens quoi, ça n'a pas de sens.
Vraiment. Exactement. Vito, démb émission bi nga xam ne mooy am fële ca RFM tous les dimanches, dafa am ay révélation yu fa Madiambal Diagne def.
Madiambal.
Waaw. Dinu xamal ni ci élection présidentielle yi, kii di Ousmane Sonko dafa bénéficier wu ci li nga xam ne nag moo di soutien bu Macky Sall. Maanaam Macky Sall moo ko jàppale financièrement ci li nga xam ne nag moo di campagne présidentielle yi nu daal di génn. Ni ñoom ñaar sax waxtaan nañu ba nu teg li nga xam ne nag moo di loi d'amnistie bi. Alors bi mu waxee loolu naka tey jii la APR daal di génne li nga xam ne nag moo di ab communiqué pour rek démentir kàddu yi nga xam ne moom la Madiambal daal di yëkkati, di ñu xamal ni carrément loolee amul, mais ñoom dañuy wax au nom de Macky Sall que li nga xam ne moom la Macky Sall, moom la Madiambal yëkkati, loolu yëpp daanaka dara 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 amu si. Tey jii nan nga mën jàngatee encore Madiambal def li nga xam ne nag moo di ay sorties, di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Macky Sall, ñooñee génn li nga xam ne nag moo di ab communiqué dina xamal ni loolee dara amu si? Tey gisoon nañu seen diggante ñoom ñaar nu mu meloon entre Macky Sall ak Madiambal Diagne.
Macky Sall bi mu ne moom, Macky Sall bi mu ne moom xaritam la. Moom moo doon wax ne Macky Sall c'est son ami.
Exactement.
Te bëri bëri na ci lu bëri loo xamante ne Macky Sall daf ko ciy déglu. Te da doon wax sax ne peut-être bokk na si ñi gën a jege Macky Sall wala yooyu noonu. Mais wax joo xamante ne depuis bu Ousmane Sonko faloo ba tey yaa ngi koy wax, kenn dégluwu la. Yaa ngi koy wax, kenn bàyyiwu ci xel. Yaa ngi koy wax, taxul kenn bàyyi Macky Sall, te taxul kenn bàyyi Ousmane Sonko. Yaa ngi koy wax tamit, teewul ay nitu Macky Sall ñu ngi dund lu métti ci biir réew mi. Ñoo xamante ne c'était des gens de Macky Sall, ñoo xamante ne leer nañu ne bu fi Macky Sall nekkoon tey kenn du leen jàpp, kenn du leen teg loxo, te pourtant yéeyaay nekkuñu woon ci yoon. Ñu ngi doon saaga nit ñi, ñu ngi doon wax ay waxu nit ñi, ñu ngi doon ful génnee vraiment sutura nit ñi. Te la taxoon ñu jàpp leen, la taxoon jàppuñu leen moo nekk juste Macky Sall moom moo nekk le président de la République et on savait que c'était des gens qui étaient proches du régime. Léegi ñooñu ñëpp ñu ngi leen di bund xataal. Ñooñu ñëpp am na ñoo xamante ne ñu ngi lañ doon def te newul woon ci yoon, mu jig leen ci Macky Sall, fu mu toll nii jigatu leen. Ñoom tamit bu amnistie amoon wala lu leneen amoon loo xamante ne waxtaan la, xam naa ne fu mu toll nii waxtaan bi Ousmane Sonko ak Diomaye moom respecté tuñ ko. Kon bu mooy nax nañu Macky Sall. Moom kay li mu war a wax, vu situation bi ni mu nekk di retourné woo, bu mu wax ne amnistie ñoom ñoo ko d'accord, mais na wax ne ñii dañoo nax Macky Sall, loolu jaar ci digg ba ne dañoo nax Macky Sall. Waaw, parce que lii ñuy man fu mu toll nii ñu dem ba naan Macky Sall dina ñëw ak du ñëw. Bu amnistie du amoon ba ñu waxtaanee ko ñoom ba d'accord, ku nekk respecté terme ya fa nekkoon, fu mu toll nii defe naa ne Macky Sall mu ngi ci biir réew mi di baat normalement sa campagne. Mais gisuñu fi Macky Sall, ma ngi ci WhatsApp bi di woote. Gis nañu Macky Sall mi fi génn naan sama lépp loo xamante ne ay warluwaay lu ma am la ak en tant que ancien président dañ koo dagg ak yooyu noonu.
Privilège la.
Bu nekkee loolu mooy amnistie wala loolu mooy waxtaan, bu nekkee loolu mooy vraiment protocole. Mais Ousmane Sonko de ku taxaw ci kanamam ne yaa ngi signé protocole ak moom wala yaa ngi waxtaan ak moom, ma xam ne yow da ngaa xaw a manqué tuuti. Ndax Macky Sall moom na wax ne moom ñii dañoo nax Macky Sall. Loolu moo gën a yomb. Mais s'il a des preuves, moom en tant que très très grand journaliste, en tant que xaw ma lan président des journalistes xaw ma de lan. Bu nekkee yow am nga ay preuves kay, génneel preuve yi nit ñi xool. Mais l'essentiel mooy Macky, Madiambal moo xanaa newul ci liste.
Ok.
Mu ngi ci liste.
Amadou Ba.
Dafa bëgg a nekk député. Moom lu tax commencé wul campagne am démb? Def na caravane wala?
Ah, Madiambal fu muy caravane?
Deful caravane.
Démb moom ma ngi woon ci RFM.
Deful caravane.
Ah, gisaguñ ko de.
Madiambal bu doon caravane war ñoom Chérifou, ñoom Chérifou seen way bu njëkk ba laa koy dare.
Deful meeting.
Ban la?
Xaw ma ko de.
Yambaar la tudd. Deful meeting laa wax Madiambal.
Ah, def gisaguñu ko de.
Deful meeting. Deful caravane. Deful sortie. Deful dara. Te yow nga nekk ci liste.
Ah, mais liste nationale la nekk, xëy na loolu tax.
Mais lu muy mais na def benn affaire. Ñaata nit ñoo fi nekk liste nationale te di def benn affaire ci seen dëkk yi? Ñaata nit ñoo fi nekk liste départementale di def seen benn affaire? Mais moom buy jàppale ma Buy jàppale Amadou Ba fu mu toll nii, je pense que Madiambal bu waroon a jàppale Amadou Ba, ci lan la koy jàppale? Mooy si mobilisation. Jàppale ko vraiment ci sur le terrain. Amadou Ba yëngal terrain bi. Amadou Ba vraiment wane doole ji mu am, wala mbooloo mi ko topp. Wane bëgg bi ko Sénégalais yi bëgg. Wane vraiment kattanam wala wane taxawaayam ci wàllu politique. Boo ko doon jàppale, ci loolu nga koy jàppale, mais du wër ci réseaux sociaux yi di tuumaal benn Ousmane Sonko. Au moins sax tu fais la promotion de Ousmane Sonko. Tu passes tout ton temps à promouvoir Ousmane Sonko, parce que à chaque fois da ngay wax ci Ousmane Sonko, gars yi rebondir, Madiambal wax na nangam ci Ousmane Sonko, mais parle au moins de Amadou Ba. Yaa xëyti, parle de Amadou Ba, parle de ton candidat. Fais la promotion de ton candidat, montre les œuvres de ton candidat et laisse le candidat d'autrui ci jàmm. Bàyyil Ousmane Sonko mu def. Yéen wax ngeen ne Ousmane Sonko am na ay journalistes am na ay médias am na ay nangam, am na ñu ko promouvoir. Mais pourquoi defu leen promotion seen candidat? Ñu ñëw ba ci biir campagne bi, ñëw ba ci campagne bi di battre son plein. Yow, au lieu nga lijjanti yow sa candidat nu muy def ba gagner élection yi, yaa ngi ci benn mbir moo xamante ne dépassé nañ ko yaa 7 mois ci ginnaaw. Mais à la fin kii, est-ce que bëggut sax moom? Dafa mel ni moom ci boppam moo bëgg Amadou Ba perte. Parce que yow, bu dee yow ku aay ci communication, ku am réseau, ku am taxawaay, koo xamante ne ñëpp xàmmee nañu ne da nga am plume, da nga mën a wax, tu es un très très grand journaliste. Yàlla dogal nga ne léegi yow sa xam-xam boobu yëpp bàyyi nga peut-être li nga xamante ne moo di métier journaliste pour le temps, parce que tu vas te concentrer à la politique. Mais nga nekk ci politique boobu, mais yow lan ngay politiquer? Au lieu vraiment que nga jàppale sa leader, au lieu nga mettre sa leader en image, wala nga vraiment teg ko ci radar yi ñëpp gis ko. Mais da ngay topp ci leaderu jàmbur di promouvoir jàmbur. Moom xamul ne li muy wax ci Ousmane Sonko, promotion wu Ousmane Sonko la nekk di def. À la fin ñoom sunu grand yi wala sunu gars yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk les grands journalistes, comme ñun ñoo ñu xamul dara ñi. Ñoom war nañu dem seet leen ne leen gars yi, li ngeen di def nii yàqul Ousmane Sonko. Da koy promouvoir au maximum.
Ah vraiment doy na war moo da ngay ñëw ci point boobu wala nu avancé.
Baal ma ko loolu koy jërëjëf.
Non, waxal rek, waxal rek, Alaaji.
Non naa, ça va, wax nga.
Loolu waxal naa la sa wàll.
Wax nga, wax nga.
Du loolu de, daa gëmëntu, daa gëmëntu. Yéen da ngeen xamul moom moo gisoo leen mi ngi toog sànq léegi di óbbale rek. Alors Momo, dañuy ñëw ci campagne ba tey. Parti bi di Pastef, ñu si bëri dañoo dikk di ñu wax ni ba ñu nekkee ci kujje gi dañoo wax ni carrément ñoom duñu nangu mukk ay DG wala ay ministre di wàcc si terrain bi di battre li nga xam nag moo di campagne. Démb gis nañu Ousmane Sonko ñi ko dalal fële sa Thiès, Birame Souleye nekk li nga xam nag moo di ministre. Ñu si bëri dikkaat di wax ni pourquoi muy nangu di wàcc si terrain bi di battre li nga xam nag moo di campagne, di ànd ak ay ministre. Nan nga mën jàngatee aussi teewaayu ministre ak DG yi ci campagne électorale bi ñu nekk?
Ah waaw, ministre yi nag faaw ñu campagne ñoo DG yi, parce que bu demee ba ci administration bi ñu prévoir congé boo.